Xawoon na métti ah, mais après génn ngeen ci.
Waaw, xawoon na métti trop. Waaw, Port dafa ñëw rek, d'accord, Port dafa ñëwoon rek métti. Waaw, léegi ñu nopp ñu ne ñun tuñu baisser les bras, dañuy wane ñoo wane suñu première place rek, d'accord.
Su waree nee nañ nga laax français.
Waaw, bàyyil foofu rek ah.
Alors waaw, ñu continuer. Donc alors lan moo leen may, disons, ngeen changer situation bi ba gagner?
Bon, dañu ñëw métti défense, suñu défense, ñu xoolaat suñu défense. Suñu défense moo baaxuloon premier quart-temps. Léegi bu ñu ñëwee deuxième quart-temps, xool suñu défense, waaw, si la ñu yóbbee score bi quoi, waaw.
Duc toujours amagul défaite, yéen a ngi vraiment seen saison ren.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla, ñu gën a yokk si kanam rek, incha Allah, waaw.
Yoro, dañ gis na tey Thierno Niang newul, tey Yoro moo nekk titulaire, moo téye match bi quand même. Wane nga ne au moins am nga fi place tamit.
D'accord, man toujours rek lu ko lu may yàgg di wax rek, damay topp si ginnaaw Thierno, jàng si moom bu baax, ndax bu may nekk xale ba tey maa koy suivre télé di ko xool, mu nekkoon sama idole tamit. Mu ñëw, Yàlla def ba tey ñu bokk équipe.
Bu mu làkk français, waxal olof, waxal olof, déggoo français.
Anglais, anglais, ah bro, toujours rek waaw, lu may yàgg di rêvé loon di ko gis muy jouer équipe nationale ay yooyu, sama xol daan bëgg trop. Tey Yàlla dog ñu bokk équipe, may topp si ginnaawam di jàng rek. Toujours damay déglu waxam chaque fois, même suñuy nekk ci entraînement sax dama koy ñëw tegal lu métti, waaye taxul la damay jàng si moom. Léegi rek maa ngi koy tooñ, ma ne ko gaawal ñëw, ma ne ko yow lii ngay daj kon.
Alors tey jii Duc déjà qualifié na playoff. Alors suite bi lan la? Da ngeen di ñëw jaxasewaat gars yi yëpp pour.
Waaw, dañuy maintenir suñu première place rek, incha Allah, dañuy maintenir suñu première place rek, waaw.
Am ngeen yaakaar jëlaat trophée bi?
Incha Allahu rabbi, ah, su neexee suñu borom moom dañ koy jël moom, waaw.